Diwaanu Kanel, njàqare ak tiis la ñu yeewoo ci ginnaaw bi nga xamee ni xale bu jigéen bi daal dafa réeroon, ñu koy wër. Ci noonee la ñu ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar. Ab l'enquête nag ñu ubbi ko ci xale boobee, 2 at dong la am, waaye nag noonee ñu xuus ci dossier ba, ca la ñu teg loxo benn doomu aadama boo xam dañoo njort ni loxo ma nga moom. Xale bu ndaw boobee am 2 at daal dañoo yegg ci kawam laataa ñu koy rey, muy mbir mi nga xam ne daal askanu Kanel ña ngi koy ñaawlu, di musiba naaru lay. Geneenuk musiba amee ca diwaanu Kédougou, foofee ñuy wax Tomboronkoto daal benn waay moo ci ñàkk bakkanam, ñett am ci ay gaañu gaañu yu metti ba ñu yóbbu leen ci lopitaan. Loolee nag di ko waral moom mooy suuf sa dafa màbb ci seen kaw, ñoo ñee nga xam ne dañuy wutub or, ba tax na nag ci saasee lañ leen daal di yóbbu foofee ca lopitaan ngir ñu saytu seen wér gi yaram. Kooke nga xam ne jot na cee génn àdduna nag daal dinañ ko yóbbu foofee ca morgue ba. Moom alkaati ya teewoon ca bërëb boobee nag di dañuy ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee, xam ca dëgg-dëgg lan moo ko sooke, waaye nag di bàyyi loo xel askan wi ci loolee nga xam ne moom mooy wutuk or nga xam ne am na ci bërëb yooyee, te yenn ci jumtuwaay ya nga xam ne moo war duñ ko am. Ca ginnaaw raay, lu doy waar moo fa xew. Benn soxna daal moo yëkkati ab kur rek ngàdd ko goro ba ca bakkan ba, goro ba jaaxaan. Ca noonee sax lañ daal di yóbbu mbir ma ca yoon, muy waajoo xam ne daal fi ne nii mi ngi ci guddi gu bët setagul. Ci ginnaaw bi nga xamee ne daal ñoom takk der yi daal dinañ ci ubbi ab l'enquête, soxna soosee teg nañ ko loxo ba dëj ko ci benn bërëb. Lañ koy toppee rek moom mooy dafa duma doomu aadama te teg ko ci tayeef. Moom soxna sa bañ ko laajee rek la mu yàbbi jëmale ko ci mbir mi dafa doy waar. Nee na dëkkandoo gu jafe doo nga tax ma songu waa ji nga xam daf maa sonal. Ñoom alkaati yi nag ubbi nañu ab dossier, fas yéene xuus ci enquête boobee, xam ca dëgg-dëgg mbir mi lu ko sooke. Tribunal bu grande instance bu Mbuur la ñuy ñoqali ci mbir mu doy waar ba nga xam ne daal dinañ ko fay àtte. Ñaar ñoo xam ne taxaw nañ ci kanam yoon. Kafak foo ca njëlbeen la tàmbale, waaye daal di yegg ci loxol yoon ci ginnaaw bi nga xamee ne nee nañu rek ki nga xam ni moom la ñu taaj ci kanamu yoon dafa ameloon morom ma bor. Kookee sax daal di dellu si bandaas baaraam ba ni ko yaa lekk sama baaraam ba, noonu la doon kafe sa gis ci boppam, daal di koy songu, duma ko duma yu metti. Looloo waral sax ñu daal di koy jox ITT bu 21 fan ci kanamu àttekat bi. Ki nga xam ne moom mooy Osek weddiwul dara ci liñ koy tuumaal, waaye procureur ba nag ni yoon def liggéeyam. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo ànd ak S Diouf ña ngay laaj 200 000 francs ndàmpaay. Li nga xam ne moom moo ciy xew rek moom mooy 6 weeru kaso daal nee nañu dinañ ko tëdd moom lu mu gàtt gàtt. Ay góor yu jaay seen bopp léegi bëri na Ndakaaru boo weesu lool. Foofee nag daal nañ fay teg loxo ñaari doomu aadama yoo xam ne ñoom ñaar ñëpp ay xale yu góor lañu entraîné ba am doole nag di tëddee ay xale yu jigéen ak ay diryanke ñu leen di fay. Li leen seen yitte rek mooy di wër ay soxna yoo xam ne am nañu xaalis ngir mën leen a tëddee. Waaye nag li nga xam ne la enquête bi génnee rek moom mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu teg loxo daal yàgg nañ leen bàyyi xel ci mbir moomee nga xam ne ab réseau la boo xam ne nee nañu ay xale yu góor la yoo xam ne dañuy jaay seen bopp di laajub xaalis. Ñoom ñaar ñëpp daal dinañ leen taxawal nag kanamu yoon, daal di wéyale l'enquête nag jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo jokk ci réseau boobee. Xale bu jigéen bi 16 at dong la am, daal di bàyyi l'école ànd ak farwa. Tribunal ba nag taxaw na daal di àtte ki nga xam ne moom mooy xale bu góor bi, di ko toppee ni rek dafa dëpp xelu xale bu jigéen bi ci ginnaaw bi nga xamee daal daf ko dalaloon ci biir këram. Xale bu jigéen ba nag amul 16 at ci ginnaaw bi nga xamee ne dafa fàqoon seen kër nag daw feeti farwa. Farwa daal di koy dalal, ñu ànd dëkk ci benn bërëb. Noonee ñu ne yu bëri xew na ci seen diggante ñoom ñaar, waaye nag xale bu jigéen bi ñu ne ay atam matul dara ci ginnaaw bi nga xamee ni xale bu góor ba moom daal dinañ koy dut baaraamu tuuma, muy mbir mi nga xam ne daal doy na waar ba weesu lool. Ca diwaanu Kaffrine, musiba naaru laay moo xew ci benn match de football boo xam ni benn xale bu góor bu am 18 at ñàkk na ci bakkanam ci ay anam yu doy waar. Di ndaje bi nga xam ne dañ ko organisé woon foofee ci diwaanu Kaffrine, mu daal di mujjee ci pëcc xoo. Ci match booba mu tasee daal jàmmarlo bu metti moo ci taftaloo. Ci noonee sax la benn doomu aadama daal di ciy ñàkk bakkanam. Xale bu góor boobu am 18 at, ñu daal di koy yóbbu foofee ca lopitaan, ca yoon wala daal di ñàkkee bakkanam. Noonee lañ ko yëgal alkaati yi. Tax nañu teg loxo ñetti doomu aadama yoo xam dañoo njort ni seen loxo taq na ci mbir moomee. Ñoom ñetti ñëpp nag daal dinañ leen yóbbu foofee ci kanamu procureur ngir ñu mën a tontu nag ci liñ leen di tuumal. L'enquête ba nag daal dinañ koy wéyale ngir mën a xam ca dëgg-dëgg lan moo waral waa ji génn àdduna. Ci diwaanu Thiès, wàllante feebaru sida teg ko ci tayef ak wàllum góor jigéen ak yeneen yi ni mel tax na ba juróom-ñeenti doomu aadama nag daal dinañ leen yóbbu ci ndungu siin. Liñ leen doon toppee moom mooy wàllum góor jigéen. Parquet bu Thiès daal di jéggi nag étape bu am solo ci l'enquête bi nga xam ne dëgmaloon nañ ko jëm ci wàllum góor jigéen. Ci ginnaaw bi nga xamee ni déglu nañu ñenn ci ñoom, procureur de la République daal dinay xaatim lu toll ci juróom-ñeenti mandat yoo xam ne ay mandat de dépôt la. Yenn ci doomu aadama yi nga xam ne seen loxo takk na ci mbir mi jot nañ leen teg loxo. Suspect yooyee nag daal dinañ leen yóbbu foofee ca nungu siin, fas yéene leen a jébbal tribunal ba nag ngir ñu tontu ci liñ leen di toppee. Loolee sax daal di jur coow foofee nag ci diwaanu Thiès. Juróom ña nag daal dinañ leen rek defeere ginnaaw ab l'enquête bi nga xam ne section de recherche bu Thiès ñoo ko amal, daal di wéyale l'enquête boobee. Juróomi doomu aadama yi nga xam ne jaar nañ leen seet teg loxo nag amuñu dara lu ñuy weddi, waaye nag enquête kat ya la ñuy seet rek moom mooy ku ci nekk ci ñoom loxoom nu mu taqee woon ca mbir moomee nga xam ne doy na waar ba weesu lool. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy alkaate ñi ngay wéy di déglu ñenn ca ñoom ngir mën a am yu bees ci dossier bi. Yeneen ñeent yi nga xam ne jot nañ leen defeere, dañ leen a bettoon foofu ci benn appartement privé ñuy def yëfi saay-saay, muy ñeenti doomu aadama yoo xam dañ leen a fekkoon foofee ca diwaanu Ngent.
Loolee sax ñu leen ciy toppee bokk na wàllum ngóor jigéen. Tax na ba ñu leen tegee loxo ci ginnaaw opération bi nga xam ne ñoom alkaati yi amal nañ ko ci ab information boo xam ne daal dinañ koy am jëm nag ci benn ndajeek mbootaay boo xam ne dañ koy amale foofee ci diwaanu Ngent ci benn appartement. Ci noonee sax lañ daal di teg ñooñu loxo, daal di leen yóbbu foofee nag ca benn bërëb. Waaye nag ci ginnaaw bi ñu leen tegee ca benn bërëb, ñooñu nga xam ne ñooy ñeent ñañ teg loxo nag daal dinañ leen yóbbu ca nungu siin ngir mën a nag dellu si ci yéen mbir ñu daje tribunal ba mën a xam nag naka lay wànnente di mujjee ki gëtëm. Njaasaan, Tiwaawan, Louga jàpp Touba, càcc gu metti gi fa amoon muy groupe boo xam ne daal dañoo yori ngànnaay di wër di fitna laate di dajee ko dóor ak a nangu. Noonee sax ñu daal di ubbi ab l'enquête, ñoom alkaati daal di ciy jàpp ay doomu aadama yoo xam ne yu fasantikoo la. Liñ leen di toppee rek moom mooy wàllum càcc, tëb ci bërëbu jàmbur, waaye nag yenn ci daj yi yor ngànnaay, waaye nag di ko def guddi, yor waruwaay. Ba tax na nag foofee ca diwaanu Njaasaan ñu mën ko faa nemmeeku, Tiwaawan, Louga jàpp Touba. Enquête kat yi nag daal dinañuy teg loxo doomu aadama yoo xam ne yu takku la, waaye noonee sax daal di sax jàpp yenn ci jumtuwaay yi nga xam ne ñoom defkatu ñaawteef yooyee ñi ngi ko doon jëfandikoo. Ñooñee nga xam ne jot nañ leen teg loxo, liñ leen di toppee bokk na ci mbootaay mi def ñaawteef, waaye nag muy association de malfaiteurs, càcc goo xam ne dafa tar lool ak wàllum rësal. Ba tax na nag ñoom l'enquête kat yi nag ñu ngay wéyale dossier boobee ngir mën a xam ñan ak ñan ñoo dugal seen loxo ci mbir moomee. Ñuy njort ni am na yeneen i complice yoo xam ne ñi ngi ci biti, ñoom alkaati yi dinañ xar seen tànk tubay ngir mën leen teg loxo. Kon mi ngi noonu sama gars yi, li moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeew ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu yendu ko ci jàmm, fanaan ko ëllëg incha Allah ñu yeewwaat di ko waxtaane. Ci ginnaaw suñu revue de presse dañuy nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp. Kontaan naa ci Biige Jaw, maa ngi koy nuyu, mi ngi ci diwaanu Sébi Xotaan, maa ngi koy nuyu. Su ma la nuyoo Biige rek, séddaleel ma waa Sébi Xotaan yëpp, maa ngi leen di ziar ak li ko wër. Yéli Fall sama doomu baay, Yéli Fall waalo waalo, maa ngi koy nuyu, di nuyu waalo waalo yëpp. Yéli noonu sax laay nuyoo Pape Cissé, Mor Cissé, Jaara Sëy, Maguette Ñaa bëgg maafe. Maguette nuyu naa la, ça va, j'espère que yeewu nga ci jàmm. Teneen Diop depuis Gambie, ca diwaanu Banjul lañ koy fekk, waaye nag Pape Jara également ñu fekk ko ca diwaanu Banjul ak Omar Ndiaye depuis Banjul, maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbokku Banjul yëpp. How are you? Noonu lay nuyoo également Abdoulaye Thiam, moom it mu nga foofee ca diwaanu Banjul, di nuyu ki nga xam ne moom mooy Saliou Dikko. Du ma fàtte nag Nessa Adoua, mi ngi ci diwaanu Espagne, su ma ko nuyoo nuyu naa mbokk Espagne. Ndiaga Mbuub depuis Italia, ni coow ba léegi ba diwaanu Italie fekk fa ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diop. Nuyu Serigne Ñaa bëgg ceeb. Serigne nuyu naa la bu baax a baax, nuyu Xemes Jonn. Noonu sa lay nuyoo Xaadim Diop, Omar Ndaw, waaye nag di nuyu Mourtala Diaw, Mor Ndiaye, Alaaji Sall. Du ma fàtte Alassane Paté Diop, Cheikh Kaw Sibi, El Hadj Ibrahima Sakho, Malick Si mi ngi ñuy dégloo ba sedd sebbe foofee ca diwaanu Matam. Malick nuyu naa la. Paco Diaz depuis Bilbao, noonu sax laay nuyoo Ami Diallo, Tafa Ndiaye, duma leen fàtte. Waaye nag Alma Gueye, Elite English Club, ñu leen di nuyu di leen jaajëfal. Aboubacary Ngone Faye, Medoune Khoule, Abdoul Aziz Seck depuis Nimzat, Ndeye Balla Ndiaye moo ñu teewal ca diwaanu Kaolack. Bonjour Ndeye Balla. Moo Mouhamad duñ ko fàtte, Ibrahima aussi duñ ko fàtte, Abdoul Samad ñu koy nuyu, Abdou Samad Ndiaye moom mi ngi ñuy dégloo ba Paris ca diwaanu France. Waaye nag Medoune Seck duñ ko fàtte également, Seydou Ba Diaspora Live Jolof, Oustaz Medoune Diop ci diwaanu Brésil lañ koy fekk. Oustaz Diaspora maa ngi lay nuyu, di nuyu Omar Ndiaye, nuyu Waly Ndiaye, Awa Ndaw, Pape Djibril Fall ca diwaanu Kébémer lañ koy fekk. Sama doomu baay nuyu naa la Pape Djibril. Maam Góor Diagne bëgg ceeb, maa ngi koy nuyu, bëgg mburu bëgg ceeb. Ousmane Gueye, mu Amadou Latir, ñaana Sila Ndiaye, Mourtala, Awa Diouf également ñu koy nuyu di ko jox wàccu waayam. Awa Ali Soare di ko nuyu, Ngañ Jaxumpa, Ngañ Jaxumpa Bawol Bawol, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu Bawol Bawol yëpp. Kër Basin duñ leen fàtte, ci kër gi la ñu bokk, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax Kër Basin. Amady Dieye Ndeene duñ ko fàtte, xel dem ci ki nga xam ne moom mooy Masseer Ndiaye. Oussou Marquinhos également ci kër gi la bokk, duñ ko fàtte. Moussa Dia, Seydina Omar Dieng, Seydina Omar, xam naa ni bu ma waxee maafe day kontaan, bàyyi ma wax maafe kay mille fois maafe naa di nga kontaan. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Noonu sa lay nuyoo Angélique Ramalopi, Tasawu Sixaar, Ivan Cavalo, Dalzu Sow, Ibrahima Khalil Dia, Gas Ndoy, maa ngi koy nuyu ca diwaanu Mboro. Mënuma def émission ba mu jeex te du ma tudd Ndoy et frère depuis Mboro. Ku bëgg tabax bu dëgër te baax, fiable en tout cas, contacter leen Gas Ndoy. Mais sa Diop duñ ko fàtte. Waaye nag xel dem ci Ndiaye Madi.
Kontaan nañu Gaye Daouda.
Jaara Jeeju, Mor Yacine Diouf, Dame Gueye, Fallou Diémé, Boy Jola, Lamine Ndiaye Saloum Saloum, moom ma nga depuis Italie. Abdou Diédhiou maa ngi koy nuyu, Hortense Ndione, du ma fàtte Chela moom ca Daaru Xudoos la ñuy dégloo, waaye nag Madeleine Myriam Kay maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñu ñëw ci mbir mi nga xam ne dégg ngeen ko ci revue de presse bi, muy mbir mu doy waar, parce que Sénégal moom ku ne xam na ni dañuy kalante di tooñante suñu biir, waaye nag comme niñ koy defee rek ci jaañeen yeeg ñangeen yeeg gayeen yeeg yooyu, jengeen yeeg yooyu. Donc noonu la ku nekk ci ñun amee kal, sant boo gis day am kal. Loolu la tubaab di wax cousinage à plaisanterie. Waaye nag bi yoon dafa jur coow, ndax ci njëlbeen li ko taxoon a jóg moom kal mooy fexe ba rataxal ay diggante. Gis ngeen ko ci diggante séeréer ak joolaa, naar ak lawbe yooyu da ngeen koy gis, tukulóor ak séeréer da ngeen koy dégg, tukulóor jaamu séeréer, séeréer jaamu tukulóor, ñun fi lañ ko fekk. Mais nag bi yoon ab kàddu moo jib ci diggante ñaar ñoo xam dañ doon kalante, muy lan? Diouf ak Seck. Donc noonu sax lañ doon kalante di tooñante ba mbur mi nag daal di jur musiba, muy lan? Lekk nga sama baaraam bi, yaa lekk sama baaraam bi. Loolu sax moo tax ki nga xam ne mooy soxna si dóor morom mi ba muy bëgg a dee, 6 weer kaso nag nee nañu bu moytu lu mu gàtt gàtt na ko tëdd. Mbir mi nag mi ngi tàmbalee woon ci bor ak wàllum kalante seen biir, comme ni ma ko waxee noonee sax ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk fi ñuy liggéeyee, waaye nag teewul jaxase na leen. Ndax ñoom ñaar, comme ni ma ko waxee, ci benn bërëb bi ñoo ko bokk. Waaye nag li nga xam ni moom la ñuy toppee S O Seck mooy dafa jàpp S Diouf dóor ko dóor yoo xam ne dóor yu méttee métti, te loolee sax mi ngi am ci kanamu ñaari nit ñoo xam ne mën nañoo seede ni duma na ko. Ki nga xam ne moom mooy soxna si nag di S Diouf, moom ci boppam am na ITT, mooy incapacité temporaire de travail bu 21 fan, waaye nag di laaj 200 000 ndàmpaay ci li nga xam ne moom moo ko dal. Muy ñaari collègues yoo xam ne daje nañu ak tribunal bu grande instance bu Mbour ci benn audience boo xam ne audience flagrant délit la. Ci kanamu baar bi, plaignante bi moom li mu wax rek moom mooy. Waa ji nee na ñoom ñaar ñoo bokk fi ñuy liggéeyee. Moom O Seck ci boppam nee na daf ko ameel xaalis. Moom xale bu jigéen bi mooy wax, nee na ki nga xam ne mooy xale bu góor bi daf ko ameel xaalis. Bi mu ko amee xaalis dafa wëlbatikuwaat dellu si moom, jiiñ ko ni ko yaa lekk sama baaraam bi. Maanaam dafa amoon blessure ci, dafa gaañu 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 ci loxo bi, ci la ne soxna si yaa lekk sama baaraam bi. Nee na daal fi mu ko fekk la ko fekk mu toog, mu dóor ko dóor yu metti yoo xam ni dafa mujjee daanu. Noonu la wax ci kanamu tribunal bi. Waaye nag examen médicaux yi bi ñu ko xoolee dañoo gis ni war na mën a am ITT bu 21 fan. Ci kanamu àttekat bi, O Seck weddiwul dara ci li nga xam ni moom lañ ko tuumaal, waaye nag daf ko doon sewal di ko soofantal, di wax ni rek daf doon foo, ndax ñoom daal ci seen relation daal cousinage ak plaisanterie la, comme ni ma ko waxee, maanaam dañuy kalante seen biir di tooñante nee na. Waaye nag yenn yi nga xam ne ay kàddu lañu koy yëkkati ci seen biir, nee nañu yenn saa yi dañuy waxante lu ëpp loolu, yaa da ngaa lekk, yaa lekk sama baaraam beeg, da nga maa bëggoon a lekk, boo ma bàyyee ma jug, ay genre yooyu. Nee na loolu lépp da doon fo. Waaye nag version am convaincreul ñaari témoins yi nga xam ne ñu ngi woon ci bërëb ba, ndax ñoom ci boppam nee nañu ñaar ñii taxaw ci kanamu àttekat yi, nee nañu ñoom ñaari témoins yi ñooy wax, nee nañu ñaar ñii ñuy àtte, nee nañu gis nañu O Seck jàpp S Diouf di ko dóor, di ko dóor dóor yu metti yoo xam ni nee na amul dara ak relation ak wàllum kalanteeg ay fo. Noonu lañu gisee ni mbir mi moom doy na ngir procureur daal di ciy jot teg ci loxoom. Waaye nag nee nañu dinañ def seen liggéey. Yoon nag nee na lu mu bon bon 6 weeru kaso dina ko tëdd moom waa ji, ndax jàpp jigéen dóor ko bu mu bëgg a dee, rawatina nag jiiñ yi nga xam ne jiiñ na ko ni ko yaa lekk sama baaraam bi, ndax nee nañu loolu comme ni mu ko waxee demeewul noonu, moom dañuy day doon kaf kaful. Loolu la ñi nga xam ne ñoo doon témoin di wax, mooy nee nañu dafa nekkoon ci dëggam, yaa lekk sama baaraam bi, ñëw fekk ko fi mu toog dóor ko mu daanu. Ci noonu la ko jàpp nag commencé ko duma duma yu metti ba ñoom ñëpp ñu seede ko. Muy rek lu doy waar sama gaay yi, ca diwaanu Mbuur la xewee. Waaye nag ñu xool li nga xam ne moom moo xewee ci ginnaaw raay. Yéen a ngi dégg léegi ma naan la goro bi daa dóor benn femme, benn soxna dafa dóor goro bi kuur ci bakkan ba waaj a jaaxaan. Ginnaaw raay la xewee, benn soxna soo xam ne na toll ci 44 ans, moom ci boppam teg nañ ko loxo ci ginnaaw bi nga xamee ni dafa dóor gorom bi am 31 at kuur ci xuloo bu metti boo xam ne amoon na ci kër ga. Moom soxna si xuloo ba ba mu jollee ci la jël kuur ga di yootu xale bu góor ba, wax ji di bëri muy yoot xale bu góor bi ba jekk ko rek ni ko ko teel, xale bu góor ba jaaxaan xëm. Ñu yóbbu ko hôpital. Bi ñuy demee ba ci biir nag
Daal nañ koy jox moom it benn ITT bu 21 jours. Loolee sax ki nga xam ne mooy soxna si ca ginnaaw raay weddiwu ci daara, nee na moom ci boppam moom moo dóor waa ji kuur ngir mën a noppaliku, ndax nee na dëkkandoo bu ja naqaree dëkkal la. Nee na waa ji dafa sonle, dafa lakkale. Loolu ci boppam sax tax na ba enquête kat yi daal di ci ubbi ab dossier ngir mën a xam nag ca dëgg-dëgg mbir ma fu mu soqee ko. Kuur ga nangu nañ ko ba yóbbu ko ca alkaati ya, ñoom daal nañ koy dëj ci benn bërëb ñoom soxna si. Waaye nag liñ koy toppee rek moom mooy dóor gi nga xam ne dóor na ko goro bi ba mu jëlee ci ay gaañu gaañu yi, te loolooy nag dafa doon loo xam ni lu doy waar la, ñëpp di yee di ci yàbbi. Sama gars yi, ci ginnaaw noonu ñu ñëw ci leneen li nga xam ne ci réewum Sénégal ba léegi dafa am ay góor, xale yu góor yoo xam ni dañuy jaay seen bopp. Ci sama gars yi, lu nekk rek Sénégal moom lu ne, ndax noonu lañ ko mën a tuddee, xale yu góor yi jaay seen bopp ci yenn quartier yu am xaalis yi, mooy yenn quartier yi nga xam ni ku ne xam ne ni Ndakaaru am na ay quartier yoo xam ne moom boo fa dëkkee dañ naan kii am na xaalis. Ñaari doomu aadama, ñaari góor ñoo xam ne toll nañ ni ñu war a toll la ñu nax ba teg leen loxo ci benn liggéey boo xam ne alkaati yi liggéey nañ ko, ndax ay information yu ñu jot la ci quartier boobee nga xam ni ay quartier résidentiel lañ leen di tuddee. Ay weer a ngi nii ñoom alkaati yi di wéy di def enquête jëmale ko ci mbir moomee. Dëkkandoo yi nga xam ni ñoo ngi ci bërëb boobee di signaler ay dem ak dikk yoo xam ne daal xel ñaaw na ci, ak ay rendez-vous yoo xam ni ay rendez-vous sutura la yoo xam ne dañ ko di organiser ci ay hôtel yu mag a mag.
Information yi alkaati yi jot tax na ba hiérarchie policière bi daal di ci ubbi ab opération bu am solo boo xam ni dañoo njorti ni dafa am benn réseau boo xam ni dañuy jaay seen bopp te ay góor lañu. Ci brigade des mœurs ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor ndaw ñi, ñu mujjee engagé nag benn cyber patrouille lañ koy tuddee bu systémique boo xam ne daal dañ koo tegoon ngir mën a identifier plateforme bi nga xam ne moom la ñuy utiliser. Waaye nag yenn ci auteurs yi mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy def yenn ci annonce yu doy waar yi, di circuit bi nga xam ne daal gis nañ ni dafay boole ay client ak ay clientes. Waaw, maanaam day wutal ay magum jëmm lay wutal ay góor ñu leen di tëddee, góor tamit lay wutal jigéen bu muy tëddee. Noonu daal lañ ko jàppee ñoom plateforme bi. Ay prestation yoo xam ni 50 000 la tàmbalee, kon xam nga ni lii du ndaw. Enquête kat yi nag daal dinañuy repérer site bi nga xam ne moom mooy def contenu yenn yi, ay góor yoo xam dañuy proposer ay prestations yoo xam ne daal da nga leen di fay, maanaam dañ lay tëddee nga fay leen, maanaam ouvertement te amul benn nëbbu wala yooyu. Réseau bi nag dafa doon ciblé ay jigéen ñoo xam dañuy gis ni ñoom daal ay femmes aisées lañu, ñu daal di leen annoncé ni au moins 50 000 francs ndaje bu jot, te loolee sax dañ ci daan am ay clients. Tarif yooyee ne ñu doon na permettre ñu mën a sélectionner ñi nga xam ne ñoom ñoo am, maanaam ñi nga xam ne dañoo am xaalis, di garantie aussi seen sutura. Donc dañ ni fii moom kilifa rek ay bokk. Soo nekkee maire am ay 50, 70, 45 ba loo am, nee nañ daal dinañ la wutal góor boo xam ne yow moom nga bëgg, day doon nag jeune boo xam ne bu ñëwee ci sa kër ba pare da ngay fay 50 000. Benn policière moom moo mel ni ab cliente la. Ci ginnaaw bi nga xamee ni identifié na ñaari numéro téléphone yoo xam ni dañ ko doon faral di jëfandikoo ci plateforme bi lool. Enquête kat yi nag daa di rek fas yéene nag teg benn ndëgg sërëx, benn piège. Benn policière dafa dem ba ci bërëb ba mu présenté wu ni client la. Noonee sax ñu waxtaan ba waxtaan ba juboo, moom jigéen la. Ñu rendez-vous, ñu fixel ko rendez-vous foofu ci benn hôtel ca capitale ba. Noonee ñu ni ko nañ leen wutal foo xam daal dina am sutura te di nga am confort. Jour bi nga xam ni jot na, ñaari gaa ñëw ba ci bërëb ba ngir dajeek seen client, waaye nag moom soxna sa ndekete ab alkaati la. Ñoom ñaar bañ ne saraax ci bërëb ba, soxna si moom jàngat na li muy jàngat ba noppi. Élément brigade de recherche yi ñoom fekk na ña nga ca bërëb ba tasaaroo ci biir benn hôtel, ñii taxaw mel ni ay serveur, ñii taxaw mel ni ay vigile. Noonee la gaa yi dugg si rek ñu teg leen loxo, waaye nag kenn yënguwul, dañ leen a jàpp te amul benn wax, bëriwul dara coow, bëriwul dara. En tout cas ñoom ñaar ñëpp ñu teg leen loxo. Léegi bi ñu xoolee seeni at, kenn ki mi ngi am 25 ans, ki ci des 28 ans. Ki njëkk ki moom ci boppam nee na S A Xuddoos la tudd, am 25 at, di employé ci benn quincaillerie bu nekk foofee ci Parcelles Assainies. Ki ci nekk ki ci topp A Ndaw la tudd, am 28 at, moom nee na électricien la foofee ci Sicap Mbao.
Ci ginnaaw bi nga xamee ni déglu nañ leen ci bërëb ba, li ñu tontu rek moom mooy dañoo ñëwoon, dañ maanaam daal dañoo weddi ni looloo leen fa indi woon, dañoo ñëwoon ngir seen yitte bopp. Waaye nag di wax ni publication yi nangu nañ ni ñoom ñoo ko doon def. Waaw, ñoom nangu nañ ni publication yi ci site bi ñoom ñaar ñooñu la. Ñoom ci boppam nangu nañ ni ñoom ñoo doon proposer ay intermédiaire, maanaam ci benn plateforme doon ci ay intermédiaire ngir di jaay góor, en tout cas ay cliente yu comme su ma nee cliente moom jaruma naan jigéen, waaye nag di jaay góor. Donc muy ay soxna yoo xam dañuy bëgg góor, ñu wutal leen ko. Nee na ñoom ci seen plateforme boobu ci la ñuy daan defee mbir yi. Téléphone yi nag, ñoom alkaati yi bañ ko jëlee fekk nañ fa lu doy waar, muy ñoom ñaar ñëpp ku ci ne sa numéro téléphone. Gis nañ ni numéro yi dañ ko doon jëfandikoo ngir di def ay annonce. Ba tax na nag ñoom téléphone yooyu alkaati yi jàpp nañ ko ci bërëb ba. Waaye nag appareil yi dañ leen war di exploiter après bu ñu noppee, ñoom alkaati yi, ngir mën a xam nag ñan ak ñan ñooy ay complice ci mbir moomee nga xam ni daal nee nañu benn réseau la boo xam ni li mu yaatoo nii nee nañu weesu na ñoom li ñu yaakaar. Liñ leen di toppee nag bokk na ci wàllum jaay sa bopp ci tegoo ko ci yoon, ndax fii même jigéen ñi jaay seen bopp dañuy dem di wuti ay carnet ñuy xool seen wér gi yaram ak yooyu. Waaye nag jaay sa bopp ci penc mi tamit dañ koy tere, yooyu ak yeneen i mbir yoo xam ni dañ koy tere, ñoom dañ ko doon def. Lu ci mel ni jël ay image yu ñaaw di ko def ci Facebook beeg ci yenn réseau yi dafa ñaaw. Enquête bi nag ñu ngi koy wéyale, ñoom alkaati yi. Li ñu bëgg rek moom mooy xool képp koo xam ne rek loxoom taq na ci mbir moomee, ñu mën laa jàpp. Waaye nag nee nañu mën nañoo jëfandikoo yeneen i feem ngir mën a jàpp ñeneen ñi des. Waaye nag toujours nee nañu seen cible mooy quartier yi nga xam moom la ñuy tuddee ay quartier aisé. Kon mi ngi noonu sama gars yi, lii moo nekkoon suñu actualité des faits divers. Maa ngi leen ko fiy tegal nag, di xaar seen réaction ci commentaire yi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous ëllëg incha Allahu rabbi. D'ici là, portez-vous bien, prenez soin de vous, restez curieux, vivez votre vie surtout, car chaque jour est une vie. Jërë ngeen jëf sama gars yi.